Yow Amadis nawloowu la, lijjantiwu la. Te bu ma la nee tey balaa maa tëdd dinaa am numéro Amadis gëm ma ak seen waa kër. Yow Dakar doo fa sëy. Tant que maa ngi dund yor sama bakkan bi, doo sëyee Dakar. Relation bu ma xam ne yëngu ko, naa lijjanti numéro kooku, tas nday relation bi, ndax yow doo nit, dëmm nga, baaxul, baaxoo noo xor. Yow koo àndal def nga ko saal buloo. Yow bon yées weesuwul, weesuwul. Soxna Aïdara di sa xarit, Ibou Touré doon xaritu Waly Seck, sëy am fa nga kat la fa ndeyam divorcé, dem di génn ak Waly, jël sa bët bi teg ko soxna Aïdara, teggal kooku sa bët bi. Kooku jeeg la, du yow. Kooku dafa judd ni mu juddoo, màggee ni mu war a màggee, ñu tax ko fi ñu ko war a takkee, dugal ko ci building di ko sëyal. Yow bu soxna génnee ci internet bi sax, TikTok bi ngay jëfru di jël photo di capturer, di capturer, di yónnee ni di yow Adja Diallo naan xool ko dafa jeex, dafa lii, parce que nu mu mondee bu demee pare yaa bon. Yow Amadis laa nawloo. Yow Amadis nawloowu la, lijjantiwu la. Te bu ma la nee tey balaa maa tëdd dinaa am numéro Amadis gëm ma ak seen waa kër. Yow Dakar doo fa sëy. Tant que maa ngi dund yor sama bakkan bi, doo sëyee Dakar. Relation bu ma xam ne yëngu ko, naa lijjanti numéro kooku, tas nday relation bi, ndax yow doo nit, dëmm nga, baaxul, baaxoo noo xor. Yow koo àndal def nga ko saal buloo. Yow bon yées weer.
Moom kay, parce que dafa wax benn wax, ngeen bëgg koo jiiñ ne moom, ngeen bëgg koo jiiñ ne moom moo wax wax bi. Moom moo wax ban wax? Yéen noo leen def ba xam wax yooyu noonu? Wax yi fan la jóge? Li ma leen wax leer. Wally génn na kër gi, dem na hôtel. Njoogu Mbaay a génnee information yi. Leer na wala leerul? Léegi nag li si des, deuxième partie bi mooy yow ki nga wax noonu, xaw ma da ngay live. Yow maa ngi xaar pour nga live. Boo live, Soxna Aïdara moo ñaan baat Wally Seck bi mu ko jàppee, bi mu ko bettee biir këram. Leer na. Bugguma wax sax turu ki mu ko bettal nag. Bu ma ko waxee, yéen ñëpp seen loxo dina.
Mais lii ngeen def yaa Awa Rasoul, TikTok bi kenn moom ko, mu tàllaay fam di jaay, ngeen déstabiliser ko ba mu simmoo ay rongañam di jooy, te mu yor jëkkëram di sëy, toog ci ruqam, kenn xamu ko, kenn déggu ko ci dara. Yéen a tax mu daw.
Yow ngay sacrifier sa meilleur ami. Yow doomaraam bëgg buzz. Yow Dakar kenn nobatul, amatoo fa far bu baax, yoratoo sarab nday, moo tax nga dugg ci lii. Yow yaa bon, yaa yées. Mais bu ma la nee du ma bàyyi rek, gëm ma barki Seydina Muhammad ak Yàlla bi mbët bi. Yow doo nit. Nga tëj sama valise ku lay ñëw, ma ne la balaa maa wax li may wax, dama koy enregistré pour en cas ëllëg envoyé ko sama sœur bi nekk Thiès. Ngeen ma sama kër doo fi enregistré. Ma expliqué où les problème bi yëpp. Jékki-jékki bas yaa ngeen ma Zula, génnal sama kër, dama bëgg nga ñibbi, dama bëgg ma jox la 150 000 nga dem Radisson wala teeru bi. Barke Sëriñ Saliou Mbacke ak sama koor gi ak nodd bi, bu dee sos naa ci dara, yal naa sul sama baay. Adja nga ne ma naa ñibbi, di ma forcer pour ma ñibbi, pour ma dem fanaan di teeru bi wala Radisson. Lu tax may fanaan di teeru bi ak Radisson? Dañ daan toog sa kër di dorogew ba fajar, maa yow di dorogew ba fajar ba n'importe quelle heure, midi laa fa daan génne wala 9 heures. Yow jour boobu, yow 3 heures du matin ngeen daa fa génn, sa balcon am trois oto yu fa taxaw. Adja Diallo ngay forcer, ngay forcer ne daa génn, may la kattuma la fa ndey ba génn, fii laay toog ba fajar. Ma jékki-jékki sama biir di metti rek, Adja nga yuuxu toj vase bi, wuy doo deewee sama kër, wuy sama ndey, doo deewee sa kër. Kan moo ne man damay dee? Kan moo ne damay dee ba ngay jëfu naan doo deewee sama kër, di yuuxu naa ma dama fanaan Radisson wala teeru pour yow dinaa génn sacrifice bi nga ma doon def, ma dee ci yoon bi, ñu ne carrément dee na ci yoon bi te amul, dee na ci yoon bi te amul risque, amul dara, amul ñii xool. Fan yii yëpp toog nga sina boo man maa la ne Adja boo sinabee ma toj sa lëfal nday, boo sinabee naa génn ci internet bi wax lépp. Fan yëpp toog nga sina boo lu tax sina boo? Parce que xam nga li may wax, dafoo dina jàpp la panton la. Su ma la namee sosal, yàlla naa torox. Yow doo sax nit, yow doo sax nit. Yow dugg ci lobby, dugg ci secte, jaral na la yow ngay sacrifier sa meilleur ami. Yow doomaraam bëgg buzz. Yow Dakar kenn nobatul, amatoo fa far baax, yoratoo sarab nday, moo tax nga dugg ci lii. Yow yaa bon, yaa yées. Mais bu ma la nee du ma bàyyi rek, gëm ma barki Seydina Muhammad ak Yàlla bi ma bi. Yow doo nit. Man maa la suuf, bëggatuma dara ci yow. Yow Oussou Bébé bana, Birame Ndiaye bana, Aram Mbodj bana, ñëpp bana. Li ñuy wax ci Mati Mbodj sax nekkati dëgg la. Yow yaa toog sa lafal ndey sa fu baax. Yàlla bëgg la, ñëpp lay bëgg, ñëpp lay jox bopp, kenn nawloowu la. Boutique boo ko ubbee sottu ndeyam du ci jar dara, du ci jar. Baaxoo guddi, baaxoo bëccëg. Yaa ma bett. Li ma gis nag maa ko xam, te ku ma ko nettali di nga analyser ne ma carrément Zula moo nekk ci dëgg. Ñi ma ko nettali ñëpp xam nañ li may wax. Yow yaa nanguwul accepté, te ku la woo da koy wax waxi dof ne ko Zula lii, Zula lii. So da ngay tepp sa dëjëw ndey duur, dara jotuma. Man maa la bàyyi, maa la suur. Man Zula maa la suur, maa bëggatul ci yow. Man maa la suur, bëggatuma dara ci yow. Yow Oussou Bébé bana, Birame Ndiaye bana, Aram Mbodj bana, ñëpp bana. Li ñuy wax ci Mati Mbodj sax nekkati dëgg la. Yow yaa toj sa lëfal ndey sa sëyri nga nekkee sax, yow yaa leen tayle.
Doomaraam ci ku la gis yaakaar ni yaa gën ci àdduna, mosoo baax. Yow boo baaxoon di def yëll fu baax, Yàlla bëgg la, ñëpp lay bëgg, ñëpp lay jox bopp, kenn nawloowu la. Boutique boo ko ubbee sottu ndayam du ci jar dara, du ci jar. Baaxoo guddi, baaxoo bëccëg. Yaa ma bett. Li ma gis nag maa ko xam, te ku ma ko nettali di nga analyser ne ma carrément Zula moo nekk ci def. Ñi ma ko nettali ñëpp xam nañ li may wax. Yow yaa nanguwul accepté, te ku la woo da koy wax waxi dof ne ko Zula lii, Zula lii. So da ngay tepp sa dëjëw ndey duul, dara jotuma. Man maa la bàyyi, maa la suur. Man Zula maa la suur, maa bëggatul ci yow sarap ndayam. Koo àndal 2 ans bëgg nga ko, waaye boo gisee la jaaxal am nga droit effacé wu. Yow li nga met drogue, yaa dofu ci drogue. Man du ma dof ci drogue, tax soowuma ci benn mbuus sax du ma ko jeexal. Yow doomaraam ñi nga xam ne drogue nga ba yàqu, yow koo am mu bala, yow kenn dala nawloo, ngay toj sa lëfal ndey di duul. Man maa la suur, maa doyal ci yow. Yow kenn bëggul, yow kenn bëggu la ndax ni nga mel. Waaye nag ci mën nga jëfroo parce que Seydina Mohamed dootoo ko defati. Jógee di duul naan Zula ak Amad, Zula ak Ulay dañ ma doon tëdd rek. Amades da ngay fen, loolu amut. Gis nga Ulay, gàllaaj ji ma jox, c'était xoolal pour lu ma wax ma def. Yow loo ma wax ma def, parce que Seydina Mohamed, parce que gàllaaj defuma ko, te gàllaaj su ma ko defoon du ma dund. Man loo leen def xam naa ko. Gàllaaj su ma ko defoon man Zula du ma dund. Heureusement musuma ko def. Benn gàllaaj bi laa def muy Ulay nopp bi ma nopp, mooy gàllaaj bi ma def ci budee sànni ko géej. Yeneen yi ma wax pour ma def ko musuma koo def. Te barke Seydina Muhammad, bu doon moo bu doon yàgg Amades la, kon kenn waxatu ko. Gàllaaj du pour yàgg Amades. Ulay lu mu def yëpp xam naa ko, te lii nii ba nga ci duggee yàgg ci Ulay moo la ci dugal. Waaye dinaa tepp sa lëfal ndey ba nga xam ne lépp dëgg la, dootoo ko defati. Yow kenn bëggul li ngay alko, li ngay bon. Doomaraam ñi nga doon tekki woo caapa ndeyam.
Na nga def mbaa ngi si jàmm? Ngi sant bu baax a baax, alhamdulilah. Ah, doy na waar de. Gàllaaj moom batañse boobu mu nëb, loolu du gàllaaj bu baax. Li ma ci xam benn baaxu ci. Li nga wax ni bi ànd ak kaani bi boobu it baaxul. Benn bi nga xamante ne moom ngay def ci butéel, def ci suuf, boobu moom tasxeer, loolu moom pour nopp la nopp. Mais yeneen ñaari bi ànd ak batañse bi ànd ak kaani yi, benn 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 baaxu ci. Batañse moom baaxu ci. Yi ma ci xam ci ay gàllaaj, xëy na nit xam ma ci leneen lu ma xamul. Bu kaani bi moom ala kulli xaalim baaxul, boobu mënta baax mukk. Moom mooy loolu, doy na waar. Ma ah loolu nag yaa warul xam ne lii baaxul. Même butéel boobu mu la sànniloo kii dala cee tasxiir de, maanaam dala noob ci butéel bi, dafa doon def ay noob pour lu ma la wax nga def ko. Looloon kese lu mu la laaj nga jox ko. Maa desoon tekki li nga wax mu sànni loolu ko géej, tasxiir la de. Waaw, yow gàllaaj yi ngay jox de benn baaxu ci. Kay comme dem nga ba yaa ngi toog di ko nettal, alhamdulilah. Peut-être mënoon na la téye ci gàllaaj bi lu ne mu def loola ko.
Léegi yow mën nga dindi li nga posté léegi ba suba 10 heures ñu tase man ak yow Adja kon yëpp benn yoon.
Ulay leen rek moo ma gën a metti. Ulay nga ne bañ toogee soirée Amades, paa bi ñëw indi jaara bi jox ko Adja, loolu du dëgg, damay fen.
Loolu yow da nga ne ko dafa am lu Amateur def pour moom Adja, loolu nga ko
Waa léegi paa bi indi na jaara ba indul jaara bi?
Indi na jaara, loolu wax naa ko, mën naa naa ko dëgg la.
Tooguñ.
Waaye dañ koy tooñ naan ko lii Amateur moo la liggéey.
Tooguñ ñun ñëpp, paa bi jóge fee rek jël jaara bi
Loolu dëgg la, loolu dëgg la. Léegi dama la ñaan. Léegi dindil post bi.
Léegi Ulay, Ulay, dégg ma Ulay, est-ce que man maa la proposé sa sëriñ yow?
Suba ñu Léegi wuy ma, wuy ma, wuy ma.
Waaw.
Indil lii suba 10 heures ñu tase kër Adja.
Su sa kër Adja toog.
Man ak yow, waaw. Dindi ko s'il te plaît.
Maa ngi dindi, waaw.
Waaw.
Ok.
Gis ngeen coow Adja Diallo bi, yaa ngi maa ngi gis ku nekk di pokaleeru di wax, mais leen daal laa leen di xamal: Adja, elle est très très sensible. Waxuma nag arriviste yi soogay dugg TikTok di soogay xam luy kaa jamonoy snap laa leen wax. Ba mu fi amee coow ak Adebayor, mooy Ivoirien bi, te journaliste yi fenaloon ko et tout, jéemoon na fi xaru. Problème ak ñun ak misérable yi, ba mu fi amee problème ak misérable yi, ñu koy bindal lu ne, jéemoon na fi xaru. Je crois que bi moom def na trois fois tentative jéem a xaru. Léegi nag kooku nag bu may la noonu, elle est très très sensible, très fragile. Lu waay di wax rek doo woon lu ko ci mënti dal rek na nga assumer, parce que Adja man dama koo yërëm, finalement dama koo yërëm de. Léegi nag lii nag coow la ak xaritam, donc mu xarit baa génn weer ko.
Lu waay di kaa dal ëllëg, lu ko dal bu fi ñëwaat naan waaw sénégalais dafa soxor, ñoo ko as kenn as def kenn def ko dara. Yéen bu ku ci wax daal rek na la leer, parce que man wax je vous ai prévenu. Daf kii daf koo yomb, dafa gaaw ci xaru. Barki Yàlla, elle est très très sensible. Ah, wóor na Yàlla, ñi ko yàgg a suivre, waxuma la arriviste yi doog a dugg si TikTok bi, mais ñi ko yàgg a suivre xam kii Adja, xam nañu dafa sensible. Elle est coow bopp bi antanu coow.